Billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maha jami nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu santaat sunu borom subhaanahu wa taala, julle ci sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dëkk ak yéen teew leen fii ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique qui est au service de Kër Xaadimu Rasuul, ci seen émission Dawaamu Shukuri, delloo njëkkal Cheikhul Xadim. Seen bokkum taalibe, gannaaw bu nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julle ci sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan sunu borom mu gën noo fayal Serigne Touba te gën ñoo booleeg moom. Ñaan itam sunu borom mu gën noo fayal maam Cheikh Ibrahima Fall te gën noo booleeg moom. Waaye ñaan sunu borom ca magam ga ak ca xeewalam ya mu yàggal fi sunu sang bi di Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàggal fi itam sunu sang bi di Serigne Cheikh Jëmb Fall. Waaye itam mu yàggal fi ki nga xamante ne ni moo fa ba ak njabootam, Serigne Cheikh Saliou Mbacké, mu yàgg fi lool. Waaye njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fati borom daaru, njabootuk Serigne Mandumbe Xabaan nu am ak njabootuk Serigne Touba gi fi des yëpp, sama borom may leen gudd fan, may leen wér ak tal ba nu mën a àggale liggéey Serigne Touba bi fa Serigne Touba bëgg ñu àggale ko fa. Tey nag mbokk yi, nu fas yéene waxtaane ku tedd, doomi ku tedd, ku sell, ku màgg, ku ñëpp bëgg a déglu aw waxtaanam saa su ne, kenn du ci doyal, muy naan wi dolli mar. Kooku mooy kan? Ki Sëriñ Tuubaa yëkkati woon xalimam ga doon ko joxoñ naan ko maha salaamin li yu saxiixlu amal asaliha lazi yu kammilu amal. Kooku mooy kan? Kooku mooy ke Sëriñ Tuubaa yëkkati woon xalimam ga doon ko joxoñ ci mbind ma di wax naan salli ala saalihu wa huwa muslihu asadiqu siddiqu salaatan tuslihu. Waaye kooku mooy kan? Ki nga xamante ne ni moom la naar bu tedd boo yëkkati woon mbindam ba doon wax naan salaamun alayka yaa xawsul wara wa yaa xubban rabbaani lil aarif la islaaha daarena atanaka saalihu wa anta lima narjo wa ni'malu saalih yaa marhaban bi Bamba saalihu cheikh shuyuuxi Bamba Ahmadu anta al karim ibnul karim Ahmadu taqiyun naqiyun huwa saalih. Waaye nu fas ko yéene bokk ak ñaar ñoo xamante ne ni sëriñ bi leen tànnal boppam ca tànnam bu rëy ba waxoon ne zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahjal nabil Mustafa tajtahidu. Kan ak kan la? Sunu xarit, sunu ay sang, Seydina Omar ak sëriñ Cheikhouna. Ñoom laa fas yéene bokkal jotaay bi, nu fas yéene waxtaane ko tedd ki di sëriñ Saalihu Mbakke ci ak dundam ak gis-gisu ndaw ñi nga xamante ne moom lañ ci am. Kon sëriñ Xaadim, ci yow laay tàmbalee dina dalal sa télévision Mafatihul Bichri TV, di la wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala haadil amin sayiduna wa mawlaana Muhammadin makin wa ala alihi wa asxaabatihi al ajmain. Waccal kalaami ya xayral kalaam, waccal lisaani firida fasia. Salli ala saalihi wal muslihu asaadiqu asiddiqu salaatan tuslihu. Noo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan, di leen siyaar, di leen nuyu ci nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, di ñaanal bu baax sunu buntu ci Cheikh Ahmadou Bamba, muy sunu xalifa Sëriñ Sidi Al Muxtaar Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal noonu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, xalifa maam Cerno Ibrahim, sunu borom may ko ak wér ak gudd fan. Ñaanal ko noonu Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saalix, sunu borom may ko gudd fan ak wér. Di la siyaar bu baax Sëriñ Moustapha Ndiaye, di sëtub Sëriñ Daaru Asan Ndiaye, ñëw dalal ñu tey. Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mbokki taalibe yëpp. Bisimilah.
Fatabarkalla, jërëjëf sëriñ Xaadim ci ubbi bi nga xamante ni dugg nga ko ci waxtaan bi nga xamante ne fas ci yéene dugg. Nu ngi lay dalal bu baax ci sa télévision Mafatihul Bichri TV. Kon nu nuyu sunu xarit, sunu sëriñ, sëriñ Seydina Omar Mbakke moom sëriñ Modou Ñaxar moom sëriñ Mbakke Ramata, la dalal sa télévision Mafatihul Bichri TV, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo Cheikh Moustapha te di leen ziyaara bu baax, Di ñaan Yàlla suñu jotaay bi doon jotaay boo xam ne dana mel ne jotaay ya ñuy yaakaar ëllëg suñu diggante ak Cheikhul Khadim. Di nuyu suñu xarit Serigne Khadim moom it noonu, di ko ñaanal bu baax Yàlla defal ko tawféex, defal ko wér, defal ko ndam ci li nga xam ne mu ngi koy mébét ci liggéeyal maamam ju baax ci Cheikhul Khadim. Di ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg di suñu Serigne Touba, mooy Cheikh Sidi Al Mokhtar, ni ko sëñ Xaadim waxee léegi. Ñu ngi ko ñaanal baax Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ko ñaanale noonu itam njabootuk Serigne Touba gi yëpp, di ko ñaanal umma islami bi yëpp, ñaan suñu borom defal leen jàmm te defal ñu tawféex ci barkeb at mu bees mii nga xam ne ci lañ tàbbi, ci barke Cheikhul Khadim.
Wa tabarkàlla, jërëjëf Seydina Omar Mbacke ci ubbi bu tedd bi nga xamante ne ubbi nga ko ci waxtaan wi nga xamante ne ni fas nañ ko yéene def mu jëm ci ko tedd ki ñu war a waxtaane, muy Serigne Saliou Mbacke. Nu ñaan suñu borom mu gën a dolli ay leeram te gën a fee yàggal njabootam gi mu fi bàyyi ci bunt bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke. Bu ko defee kon dañuy xam naa tàbbi ci waxtaan wi rek. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi seen télévision Mafatihul Bichri TV, seen émission Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Khadim. Tey nu fas yéene delloo njukkal sunu sang bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Te ñaari jàmbar yi, kenn ku ne ci ñoom dégg ngeen ni ñu ubbee, kenn ku ne ci ñoom tey ji boo ubbi woon sa dën, seenub dënn, ka nga cay fekk mu boof fa, bu dee day naan ataaya, kenn dong la war a doon, muy Serigne Saliou Mbacke. Kenn ku ne min na ko ci ñoom, utal nañ ko ay bis daañu ci dem. Kenn ku ne ci ñoom la ne ci ñoom jàpp nañ ne sëriñ bi mu ci def ba waxtaane ko sax, xam naa dana jafe ci ñoom, waaye dina yomb ndax bëgg daa dépassé lépp. Kon boo defee dañuy dugg ak Serigne Khadim, waxtaan ak moom rek ci jëmmi Serigne Saliou ji ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xamante ne ni dañoo jàpp ne mooy seen ay wayjur, waaye moom ca waxtaan wa mu waxoon ne amul doom, ba mu yàgg ñu gis ci mbind mi mu wax ne liyan xaadaten wa jóor wal ma saalix bi tey wa gis bi wa inni saalixu.
Waaw, jërëjëf Serigne Moustapha ci laaj bu am solo boobu nga laaj. Waaye bala ñoo door waxtaan wi, ñuy dañoo nuyoo woon rek, waaye ñuy nuyu sunu mbokk mi, sunu xarit bi, sunu genn wàll gi, Serigne Omar Mbacke, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex, ndax nit ku baax, nit ku bokk ci yi sëñ Touba bëggoon ci jamono ku ci ne. Moom bu sëñ bi ñëwoon du soppi jotaay, moom daanaka fi sëñ Touba bëggoon fépp ma nga fa, alxuraan ak xasaayit, sunna, yooyu rek la ci la ne. Kon ñaan ko sëñ Touba defal jàmm ci liggéeyu maam bi muy liggéey ca marché Sam ak la ko wër. Ñuy ñaanal ñëpp. Waaye Serigne Saliou, boo ko bëggee waxtaanee, da ngay tàmbalee ci la ko jiitu, ndax xam nga ne wal baladu tayyibu yuxriju nabatuhu, boo bëggee am gàncax gu baax da ngay ji fu suuf su baax, da ngay wut jiw bu baax ji ko fu suuf su baax. Kan mooy Serigne Saliou? Baay am na solo lool ci lislaam, waaye ba ngay ji ma xam yaay, waajur wu jigéen nan la demee, ndax soxna Fat Jaxate mi ko meññi, sëñ Mourou Asta Jaxate mi nga xam ne mooy baayam, Serigne Touba bi muy wutlu soxna Fat Jaxate jaarale ko ci maam Thierno Birahim, jox ko lu toll ci nangam ci xaalis, ne ko dama bëgg nga wëral ma askan woo xam ne seen juróom-ñaari maam kenn mosu cee doon jaam, te it kenn mosu cee mooy Yàlla, te kenn mosu cee lekk riba. Muy wër ba gis soxna Fat Jaxate moomu. Bi mu àggee wax ko Serigne Touba ne ko gis naa la ma doon wërloo de, Serigne Touba da koo jox ne ko demal nga indil ma kooku, ndax kooka moom la ma sunu borom wax ne moom kat moom moo war a ñëw ci kër gi. Ba ko son sëñ borom Daarul Muxti dem jëlee andi ko, Serigne Saliou moo ci mujj, wala am na amoon na mag gu tudd Serigne Abdul Xuduus. Serigne Touba amoon na doom ju tudd Abdul Xuduus, soxna Fat Jaxate ko jur, moom dafa noppalu. Waaye Serigne Saliou bi mu ñëwee moom gis nga la ci Serigne Touba wax lépp. Waaye kan mooy Serigne Touba? Serigne Touba mooy ki nga xam ne moom la Yàlla tànn, Yàlla tànn ko ci biir mbindeef yépp, rocc ko ci mbindeef yi, jaarale ko ci soxna Jaara Buso. Wax na ne Mbàkke day bu Yàlla doon wàcc ci kaw suuf di wutu askan, ci askanu Mbàkke la koy tànne. Serigne Touba wax loolu, te kam ko wax Serigne Bassirou Anta Niang moo ko nettali, ma dégg ko, mu ne Serigne Touba moo ne askanu Mbàkke de fekkuma ci lenn lu dul ñu leen di naw, ndax alxuraan fekk naa ko ci ñoom, fekk naa ci jaamu Yàlla, fekk naa ci ñuy doyloo seenu ñaq te duñ lekk riba.
Daan ne Yàlla bu doon wàcc ci kaw suuf di wutu askan, ci askanu Mbàkke lay wàcc. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu wàcc nag seet askanu Mbàkke woowu, mu doon askan woo xam ne mucc na ci yëpp yu ñuy xebete nit, wala mucc na ci yëpp yoo xam ne ay ñaaw-ñaaw la, wala yëpp yoo xam ne mën nañ cee jam benn nit boo xam ne ni mën nañ ko caa wax. Mu ñëw wàcc ca askan woowu, jaare ko ci Soxna Jaara Buso. Las dañ tànn ci Mbàkke lañ tànn Soxna Jaara Buso moomu nga xam ne nit ku baax, nit ku yiw, musta def lenn lu ko lislaam di jame. Sëñ Tuubaa wàcc ci ñaari diggante ñaar ñooñu, muy Soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke, Maam Maaram di seen maam. Kon Sëñ Tuubaa moomu moo njëkk a waajal boppam. Kon mi waajalee boppam ba noppi ñëw nag jamono di tànnaat moom it ñu muy waajal, ndax ku mel noonu wurta tànn ñoo xam ne ëllëg li nekk ci moom nekkul ci ñoom. Waaye bi mu ne awma doom, ñëpp jàpp ne doom moom nit ku nekk war nga ko mën a am. Waaye doom lim ko jublu woon mooy awma doom mooy dama doon yamale, ndax ñi fi nekk ñëpp ñoo yem ci man. Ndax Sëñ Tuubaa nee na doom moom deret la, waaye taalib bi moom xol la. Xol ak deret nag, xol ñaar bi ci gën a jege moroom. Kon moom Sëñ Tuubaa jàppiwut kenn doomam, dafa jàpp ne ñëpp ay taalibeem lañ. Moo tax mu waxee wax jooju. Waaye Sëriñ Saalihu nag day jikkoy Sëriñ Tuubaa juy dox ci kaw suuf. Waaw, di mébétum Sëriñ Tuubaa muy dox ci kaw suuf, di xalaatub Sëriñ Tuubaa buy dox ci kaw suuf, di jikkoy Sëriñ Tuubaa joo xam ne ni mooy dox ci kaw suuf, mooy Sëriñ Saalihu Mbàkke. Boo bëggee xam jëmmi Sëriñ Saalihu, da nga naan mooy jikkoy Sëriñ Tuubaa jëm bëggoon nit ku ko mel, ci jom, ci fulla, ci bëgg liggéey, ci nangu liggéey, ci yar ak tarbiya ak defar nit ba mu jàkk, mu jàngal ko ba mu xam boroomam. Loolu mooy Sëriñ Saalihu. Loolu nag moo tax mu juddu ci noonu. Sëriñ Tuubaa wax ci ay wax yu bëree bëri yoo xam ne nii daje na ci Sëriñ Saalix. Sëriñ Saalihu ñëw jamono ju doy waar. Bi Sëriñ Tuubaa di ñëw jamono lam fa fekkoon, bi Sëriñ Saalix di ñëwaat jamono di donn Sëriñ Tuubaa ci 65 ans, 65 at ci la doon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bi mu koy doon ci 65 ans, boo fekk na mu laxasaayu bu yàgg di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax moom ba mu bindee kaamil jox ko Sëriñ Tuubaa, ajjuma jooju mu ko jébbal kaamil ba, ak ajjuma jooju mu gane àdduna, ajjuma jëm bindee kaamil jébbal Sëriñ Tuubaa, ba ni mu ñibbee ca penkub jumaa ja, musta tekki laxasaayam mukk ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Bi nga xamee ne gane na àdduna, Sëriñ Tuubaa wax ne kii di ñëw de am naa ci moom yaakaar. Ba noppi daan ne saalix mooy baat bi, mooy kuy defare, kuy yéwénal, kuy baaxal, mooy saalix. Kon booba junju la. Waaw, daa di ñaan naa ne lépp lu ay saalix ci penku ak fu mën a doon, Yàlla na ko Yàlla def ci sama saalix mii. Kon wane na kon Sëriñ Saalihu amoon na ci moom yaakaar joo xam ne xam na ne kii lu mu bëggoon ci jamono rek, Sëriñ Saalihu Mbàkke dana ko mottali ci jamono. Sëriñ Saalihu bi mu ñëwee nag ci xilaafaam, avant mu toog xalifa, liggéeyal na doomi Sëriñ Tuubaa yëpp, di joxe àddiya, di ko defee nañ ko war a defee, di ko jëfee nañ ko war a jëfe, ba noppi ànd ceeg aku taalibe, te musta feeñal dara, musta bëgg dara. Bi Yàlla defee mu toog xalifa Sëriñ Tuubaa it, mu wane newaat ne moom kat dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom li nga def ci sa mag ñi. Xam nga mag moo xam ne nii dafa làq ngërëmal Yàlla doog a ñëw ci Sëriñ Tuubaa, jël gone def ko ni moom, loolu xel war na ko mën a bañ a nangu. Waaye nag boo xamee xaqiiqa doo ko werante. Waaye bi mu ne jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom li nekk ci mag ñi, mag ñi biy ñëw Sëriñ Tuubaa am nañ ngërëmal Yàlla, ndax ku nekk jaamu na Yàlla, wéetal Yàlla ba àgg foo xam ne ci Yàlla dayoo ba aw kenn xamu ko. Ku mel ne Sëñ Daaru Asan Njaay laay jël ci mag ñi, dog na toolub Yàlla. Xam nga yow mii yaa ma gën a xam ndax ab sëtam nga, Sëñ Moustapha. Nee na dog naa toolub Yàlla bi, maanaam fajar ba tisbaar dabu ma góor, góor dabu ma, ma dab ko, ma dog ko tisbaar ba tàkkusaan dabu ma góor, góor dabu ma, ma dog ko tàkkusaan ba timis dabu ma góor, góor dabu ma, ma dog ko timis ba gee dabu ma góor, góor dabu ma. Jàpp na nag kuy nekk ci tool maa la jiitu. Waaye nee na bi ma jógee nag gee wuti fajar nag, laay dox ba si ak gis ku nekk ca kanam sol lu weex tar, ci la roccee kaala gi rek sànni ma ko ci sama ginnaaw, ne ma nañ dem daaru dunyaa ñu ànd liggéeyal, nga liggéeyal ma. Kon kooku ka sànni kaala kan la? Serigne Touba. Kon ba mu xamee ne sëriñ bi moo jiitu ci àdduna, jiitu àllaaxira, ci la topp ko. Kon kooku ku bëgg a def gone yii ni moom, kon ka ko bëgg a def kon kan la? Kon mag ña ñooy ñooñu, sëñ Massamba Diop, sëñ Daaru Assane Ndiaye, sëñ Balla Fally Dieng, sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana, Sëñ Bañi ñooy mag ñi. Waaye gone yi Serigne Saliou Mbacke jàpp leen ci as boo xam ne as bu ndaw, sas ab àll boo xam ne àll ba kenn xamul nu mu mel ci wàlluk sëñ Omar mi jaar na ca daara ya ca Xelkom, xam na àll ba na mel ca na mu mel ci am ñàkkum ndox ca jamono jooja, xam na na meloon ci ñàkkum courant ca jamono jooja, xam na na meloon ci wéet, mu jël gone ya sànni fa, wutal leen nag ay jàngalekat ak i tarbiyakat, mu ñu boole jàng ak tarbiya ak liggéey. Kenn ku ne ci ñoom boo wàccee ci tool yi yaa ngi ci àll ja, bi ngay mokk alxuraan fekk na lu dib liggéey ci tool yi mën nga ko, bi ñuy mokk alxuraan fekk nañ xam-xam ñoo ngi koy booleeg alxuraan ji. Xasaa yi di moom kenn wax dañ koy tari ba noppi nag di booleeg nag seeni sas yi ñu leen di jox ci wàllu xasaa yi di seeni sas yooyu, kooku ku leen ko laaj dañ leen ko wax ci mawaahib boog ci midaad yi ci yooyu sëñ Saliou daan joxe. Ñoom ñëpp kenn ku ne dem ba nga xam ne tey ji mag mu ñëwaatoon jamono doo leen doo ñee menn mag, ndax lu nekkoon ci mag ña rek sëriñ bi def na ko ci yow. Sëriñ Saliou noonu la defar jamono, defare ko jamono, defare ko jamono ba sax mënut a defaree noonu, waaye mu tëdd fi mu tëdd di inspiré wu, maanaam li ñuy wax ruuxam di yatta jawal di wëndeelu ci mbooleem jamono. Nga xam nit dana nekk Ndakaaru te du mos a gis Serigne Saliou, doon gone bëgg ak njub, jaar ci njub gi rek sëriñ bi fekk ko foofa, def ci moom loo xam ne sax day mel ne ku jaar Xelkom, wala day mel ne ku jaar atub Serigne Saliou, wala day ku mel ne ku jaar ci biir kër Serigne Touba te mosoo faa jaar. Kon sëriñ bi may gim amoon ci wàllu defar amul kenn ku mel noonu, amutoon kenn ku mel ku mënoon loolu. Kon Serigne Saliou Mbacke li tax man ma bëgg ko, dafa am benn jikko bu mu yor boo xam ne borom Daarul Muxti maam Thierno Birahim daf ko yoroon, muy nangoo bay ba noppi. Bay gi li muy bay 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 moo gënoon a bëgg Serigne Touba sax taalib yii di sukk jébbalu. Boo mosaan tudd Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacke ronkoñ yi daal di tuuru. Waaye kon lan mooy solution ndaw ñi? Jagam def na loolu, nga xam ne mag mu ne def na gone gu am 20 ans am la mag ma amoon ci 60 ans, nga xam ne 60 at mag ma ko amoon 70 at toppoon Serigne Touba, mag mi am gone gi am 20 ans am na daraja ju toll noonu, ndax dana jox li ma ndaw ji ma def ci ñoom la nekk ca mag ña. Kon ndaw loo fi gis mel ne na mag ña. Waaw, léegi nag kon ndaw ñooñu yan jikko lañ war a yor ak yan jikko lañ war a jàngale? Ndax Serigne Saliou yu bëree am jamono fi mu toll nii, Serigne Saliou yu ëpp nañ junni junni Serigne Saliou, ndax defar na ay nit ba mel ne moom. Waaw, waaye nag baatin ba du am ci ñoom, waaye nag jikko ya ak melokaan yëpp def na ko ci ndaw ñooñu. Léegi nag kon lan lañ war a jàngale? Lan lañ war a jàngale ci Serigne Saliou? Serigne Saliou ak xitma, liggéey. Xitma nag buñ ko waxee du xitma àdduna, waaye xitmaal yàlla. Kon lan lañ war a jàngale ci Serigne Saliou? Mooy ndaw ñi nu ñu war a fexee ba am li ñuy wax xitma bi Serigne Saliou doon jàngale ci àdduna ak yar bi mu doon yaree ci àdduna, nan la gone yi mën a fexe ba jëfandikoo ko te duñ ko yàq, ba ëllëg ñi fi ñëwaat ñun ñi mën a jàngale ci Serigne Saliou ci jikko yooyu mu yoroon. Ndax kooku kat kenn du ko xam, kenn du ko jeexal, Serigne Saliou Mbacke. Kon buñ gënee dugg rek danañ gën a waxtaan ci Serigne Saliou ak xitma bi mu doon jàngale ak ni mu doon bëgg ndaw ñi man koo xamee Serigne Touba, ba Serigne bi du nekk ku ñuy topp di ko jariñoo, waaye dafa fexe da nga koy jël di ko jariñee. Waaw, kon loolu Serigne Saliou doon jàngale ci jamono. Kon bañ demaat ba ci kanam incha allah.
Tabarkàlla, jërëjëf sëriñ Xaadim Mbakke moom sëriñ Sibeeru Mbakke moom maam Cerno Ibrahima Faty Ndamal Daaru. Moom ngeen dégg ngeen ko. Kii sañ naa wax ci maamam, ndax mel na ne ak bëggeel, wax naa ko léegi, al xubb dafa am solo lool ci doomu aadama. Te dégg ngeen ni mu ñu indilee ki nga xamante ne moo dox ci diggante bi muy Serigne Touba ak Serigne Saliou. Mu mel ne yombuta waxtaane ndax day ñaari jëmm benn melo. Ni nga ko waxee Serigne Xaadim, tabarkàlla, sëñ Omar dégg ko mu wax ne Serigne Saliou day jikkoy Serigne Touba Xaadimu Rasul, mu ne Serigne Saliou dafay melow Serigne Touba Xaadimu Rasul, mu ne Serigne Saliou dafay bëggug Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ci waxtu 65 at mu yanu liggéey bi nga xamante ne ni ay magam ku mel ne Serigne Mourou Mouhamad, Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, ku mel ne Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, ñu ñaan suñu borom mu gën leen a fayal, waaye mu yanu liggéey ba wuutu leen ci liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasul ci fàdd yi nga xamante ni doon na ko ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi ay jikkoom dafay yóbbaale ay meloom ak ay jëfam. Na ko waykat bi waxee, dafa wax ne xaysun.
Karimun, taqiyun, naasiun, wariun, waaye nafun nafuhun. Lépp loolu yooyu yëpp nag, jikko yooyu yëpp kii war ko mën a làmboo, war a dem. Jikko yooyu nag ndax moo taxoon sëriñ bi tànnoon ko, jël turu ba turam mu tedd wi jox ko, joxe ci ndigal, ànd ci ak moom muy Saalix. Nga dégg moo ko léegi muy mu ne Saalix mooy ki nga xamante ne ni mooy ki ñëpp bëgg a doon muy moom. Ndax dinay faral di wax ne ki jub ak ki jubul yëpp bëgg naa doon Saalix. Saalix mooy ki nga xamante ne mooy kiy defar. Waaye ni mu ko waxee, Saalix ñëw ci ëttub Sëriñ Tuubaa doon ko ñeme responsabilité. Responsabilité bi ci sëriñ bi la ko jële, ndax sëriñ bi diggam ak boroomam dafa wax ne adxalta nafsi wa jamial ahli fii jaybi afdal warazil fadli. Kon responsabilité la roofa ci poos bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir ngëneel roofaal ci ak njabootam. Ndax Sëriñ Saaliw ci responsabilité boobu ci la tënku woon, doon ki mu doon muy doomi Sëriñ Tuubaa, wala doon ki mu doon ci wuutu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu doo ko dugg nag ci lii mu wax ne mooy xitma bi nga xamante ne ni Sëriñ Saaliw def na ko digganteem ak ndaw ñi, te xam naa dañ ci dugg bu ñu ñëwee ci question bi da ngeen ci gën a soral bu baax. Kon mbokk yi, ma jox Sëriñ Omar Mbacke mu duggal ñu foofu ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Saaliw Mbacke.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, loolu nga wax am na solo, waaye mu mel ne rek dama yem fu fenn foo xam danaa fi takkaraar tuuti rek dellu siwaat ci. Mu mel ne boo seetloo ne sëñ Xaadim dafa mel ne daf ñoo defal muxaddima bi, mooy waxtaane waaju baax. Mu mel ne soo tuddee jëmmi waaju baax ja rek, kii ko xamul dana laaj kooku ana fan la jóge. Mu mel ne dikkal nañu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko meññ, mooy waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor yépp. Mu mel ni ay tànneef lañ, tànneef googu ñu doon ay tànneef, looloo waral Serigne Saliou bi mu ganee àdduna ci biir diggante boobu moom it doon tànneef. Mu mel ne Serigne Khadim indil nañu foofu, mu mel ne dugg na sax ci ay point yu bari yoo xam ne rek doyoon na émission bi. Mooy kon la ma waxoon rek ci jotaay ba nga xam ne dana bokk ci jotaay yi ñuy nama amel ëllëg suñu digganteeg Seexul Xadim Xaadimu Rasul. Mu mel ne foofu Serigne Khadim jaar rek, foofu la mbir mi nekk. Te mooy li nga wax léegi, ñu mën cee dellusiwaat, mooy jikkoy Serigne Saliou. Te mooy li ma la wax léegi ne la Serigne Saliou day tànneef, comme ni Serigne Khadim wax, diggante dafa am diggante boo xam ne su fa nit awee ni Serigne Saliou mel rek la mën a mel. Da ngay faral di ko dégg ñiy wax ne maanaam gaynde du jur xar. Waaw, gaynde du jur xar. Kon gaynde moom gaynde rek lay mën a jur. Te damay faral di wax ne maanaam ku sa maam rafaatale jàkka moom faat waxtu waru la. Kon boo xoolee Serigne Saliou ci méthode bi sëriñ bi nekkoon foofu, Serigne Saliou mosu faa wàcc, ci ndawam ba ci magam. Bu ñu seetloo comme li Serigne Khadim wax léegi, diggante Serigne Saliou ak njabootuk Serigne Touba, nga xam ne sëriñ bi ci jikkoom ju rafet xàmmeetutoon ci njabootuk Serigne Touba góor wala jigéen. Demoon na ba xàmmeetul sax ku Serigne Touba yar, maanaam defaruk Serigne Touba ak njabootuk Serigne Touba xàmmeetu leen woon. Moom bëggam ci sëriñ bi tolloon na ci man de teewe naa ay jotaay yu bari yoo xam ne dañuy tudd kenn ci mag yi ñi sëriñ bi àndaloon rek, nga gis day jël kaala gi taf ci bët yi, nga xam ne kii tàkk maanaam sori na ci liñ sañ a wax, nga xam ne kii moom nekkatu fi. Kon kooku bëggoon ci Serigne Touba, bëggam ci Serigne Touba moo waral lool. Te damay faral di wax ne nit lim bëgg te royut loolu, bëgg ga des na. Kon li jiitu mooy Serigne Saliou bëggoon gi mu bëgg Serigne Touba dëgg-dëgg bëgg moo waraloon tànkam mosu koo teggi fi Serigne Touba tegoon tànkam, mos sa teggi tànkam fi Serigne Touba tegoon tànkam. Ba ca des mooy xam gum xamoon Yàlla, ndax li jiitu ci àdduna ci nit ki mooy da ngay xam sa bopp, xam Yàlla. Serigne Saliou xam gum xamoon digganteem ak boroomam dafa jiitu, ndax ñoom loolu la leen Serigne Touba yare woon. Ndax xam nga ne sëriñ bi ak njabootam du dañoo ne ay doomi Serigne Touba lañ rek yaroo ci keppaaruk Serigne Touba, sëriñ bi yare leen na ko neexe, déedéet. Ñoom dafa mel ne sëriñ bi da leen a jël dénk leen suñ borom, suñ borom yaral leen boppam. Ndax jëmm joo ci xool rek la nga gis ci jëmm ji ngay gis ca morom.
Sëriñ Saliou doonoon koo xam ne njabootuk Sëriñ Touba, ni ñu wax léegi, njabootuk Sëriñ Touba bi ñu fiy nekk, Sëriñ Saliou amut lu moomal boppam. Dégg nga xisa bi ñuy nettali ne sëñ mas naa sàkku mbir wala sëñ Modou Moustapha mas naa ko am lu mu ko bëgg a jox, waaye sëriñ bi laata mu ko jox itam dana ko permettre ma benn mbir rek laa lay ñaan nga sàkk nga defal ma ko, mooy wax ma ne ma ñoo bokk baay. Seetlu nga loolu, maanaam wax ma ne ma ñoo bokk baay, te jamono jooju ñu moom lim jàppe woon sëñ Modou Moustapha moom mooy baayam, ndax moo fi Sëriñ Touba. Wax nañ ne diirub li muy nekk ci àll bi yépp, diggante Xabaan ak Mbuur, nga xam ne jamono yi fi Sëriñ Fàllu moom Xabaan mi ngi ko sanc jamono yi Sëriñ Fàllu. Am na xëy na buñ ci duggoon sax détail yu yàgg la, waaye dox nañ ne diggante li muy nekk Xabaan yépp jamono boobu su fekkagul ay xel ko mag yooyu am, waaye lu mu bayee diggante Mbuur ba Xabaan ba fi ñuy wooyee Kër Mbay Jéey, wax nañ ne su nawetaan ba nawet bi lépp wàcc, maanaam benn doomu gerte bu ci sëriñ bi daan sàkkal pexe amul, day yanu lépp ñëw jox Sëriñ Saaliw, jox Sëñ Fàllu, lu dul li nga xam ne mooy dund boo xam ne dongo yi ci biir kër gi moom la ñuy dundewaat. Lu dul loolu amut lenn lu ci sëriñ bi doon jëfandikoo. Soxla wutoon itam lenn loo xam ne lu jëmoon ci wàllu boppam la, sëriñ bi soxla wutoon loolu. Kon loolu mooy maanaam jikko, mooy melokaan Sëriñ Saaliw. Mu des nag maanaam li sëriñ li nga wax léegi mooy ci jikko ji. Jikko ji dafa doon jikko joo xam ne nu ñu ko buñ ko mënee wax mooy sëriñ bi jikko mooy turam, tur yu mooy jikko ji. Waaw, dafa jël maanaam turam muy jikkoom, jikkoom itam la jël doon maanaam turam itam la jël def ko muy jikkoom. Ci diggante alxuraan ni mu doon yare ndaw ñi ci xam-xam, ni mu doon yare ndaw ñi ci xasiida yi. Tey boo gisee ndaw lu jóge bàyyi ko xel kom su woyee da ngay jàpp ni kii ub na làmbi diine. Ngir lan? Loolu maanaam lu sëriñ bi jëmbat la ci ñoom. Bi ci des mooy maanaam wàcce gu Sëriñ Saliou wàcce woon boppam ba tolloog ñëpp, tolloog ndaw ñëpp, mësta am xàjjeeg seen ci mag mi wala ndaw mi. Maa ngi fàttaliku am na bi ñuy nekk gën a nekk ci daara ja, maa ngi fàttaliku am na ku ñuy doon wax Balla Njaay, petit lañ koy wooyee. Boobu dafa xawoon a xoromu lool te doy waar. Nga xam ne sëriñ bi ak bëggam xale ak cofeelam ci xale yi taxoon na dafa meloon ne xale yi ñoom ñoo doonoon waxtaanu kaayam. Bis Balla dafa ñëw ne ko damaa bëgg ne ko mu ne fekk mu yàgg ci kër ga, moo ko ne ko Balla sa law loo fi def ba nëgg ni dox ñibbee ko, mu ne ko dama amul paas. Mu ne ko boobu Ballaa ngi got. Mu ne ko léegi got ñaataa koy paas? Balla ne ko 1000. Mu ne ko sa law Balla xanaa du sama got gi, xanaa got daa toxu. Ne ko sa law Balla xanaa du sama got gi, got daa toxu. Nga xam ne bu doon keneen a tey, bu doon keneen a tey noonu communication bi doxe seen diggante yi ñaar du ko ci fekk, ngir lan yi kilifteef gi nekk ci sa diggante ak moom. Te loolu dafa demoon ba dongo yëpp xamoon ko ci moom. Mu daan te daana faral di wax ne itam dañ daan faral di def comme buñ gisee sëriñ bi fa xaw a mel ni lu féete ci benn nit, yenn ci dongo yi dañ daan xaw a am gis-gisu ne sëriñ bi day gënale. Waaye bu ko defee bu ñëwee toog rek mu ne sallaaw bu ngeen gisee de ma amuk cofeel ci diw wala ma féeteeg diw de, sallaaw da di defar goo gis daa laajug taqoo, te ku ngeen gis ma taqul ku nekk la ma bëgg ci moom laa amagut. Xamoon naa kenn ku ñuy wax Alaaji Géey, noonu la mel, Sëriñ Xaadim mi xam na ko. Da daan def yenn saa yi bu jubsee sëñ bi day mer jël loxo yi fas daal guux lex yi. Bu sëriñ bi gisee ne ko waaw Alaaji kaay lu xewati, bisimilah jàmm lu xewati. Mu ne ko xanaa docteur yi. Mu ne ko lu la docteur yi waxati? Mu ne ko ah ñoo may tere café naan bu ma naanati café. Sëriñ bi ne ko lu ñu la digal? Mu ne meew. Sëriñ ne ko léegi meew lu muy jar? Mu ne ko xanaa 5000 rek. Sëriñ bi ah salla Alaaji sa meew moom xanaa du meewum neen, daal di génne lox-lox ci poos bi. Donte moom xam na ne dañ koy nax, waaye cofeel gu mu amoon ci mbindeef yi ak lim daan wax naan sallaw ku dul suñu borom mi bind mbindeef yi ëpp ma yërmande ci ñoom. Moo taxoon yërmande jooju la amoon ci biir donga yi, daan ñu yërëm, daan ñu dimbale, daan dug maanaam da daan nag ba guddi bi donga yëpp nelawee muy jóg di wër, maanaam bu gisee kenn ku jël tànkam teg ko ci moroomam sax mu yëkkati tànk bi teg fële. Am may tëjee ci benn, am na benn mbokku taalib moo xam ne xëy na su ma damay fàtte tur wi, masoon na nekk ci daara ji ba bis mu daw xaw faa yàgg lool, ba mu dem ba seen kër sàppi ko mu ñëwaat. Bi mu ñëwaatee toogaat ci kër gi, Sëriñ bi booba fekk lim toogaat ci kër bi yépp sëriñ bi gis na ko, waaye bi mu toogaatee ci itam, xam nga nit boo yàggee ca barab rek barab ba soof la. Toogaatee ci biir kër Sëriñ Saaliw, toog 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 ba mu yàgg mu mel ni kër gi da koo mujj soof, mu ñëw tàggu sëriñ bi ne ko damaa bëgg a dem ca daara ja. Sëriñ bi ne ko toogal. Mu tàggoo ba muy ñetti yoon. Bi mu demee nag ba sonal sëriñ bi ca tàggoo bi, sëriñ bi daan ne nañ ko yóbbu. Maanaam biñ ko yóbboo jant sooy fa jaan màtt ko mu faatu. Yaa ngi dégg, ñi jël ko indiwaat bi, comme sëriñ bi daawuñu ko tàgge nit, dañ daan buñ boo bëggoon a tàgge nit dañuy dikk rek ne ko diw di daa tawat tawat ja xaw a metti lool. Bu ko defee mu xam daan ne waaw mbaa waajal ngeen ko. Bu ko defee fekk dañ koy waajal ba denc. Bi ñëwee wax ko loolu, sëriñ bi daan ne ah mbaa waajal ngeen ko, ñu ne waaw. Mu ne sallaw day malaakal mawti day yàgg na fii ci diggante bi lool ngir soxla ko ruwam gi, te cofeel gu ma amoon ci moom ak ay waajuram, yéene ju ñu amoon ci sama diggante ak moom, bëggu taxoon na bëgg gu ma mu dem. Waaye nag nit fu ab diggam nekk faaw mu jëli ko. Nga xam ne kon sëriñ bi am na lu bari loo xam ne maanaam suñ ci nekkee rek ci la ñuy fanaan. Te xëy na débat bi yaakaar naa am na yeneeni bunt ak yeneeni bunt yu mu war a ubbiwaat. Kon ñi ngi yemandi foofu rek, di gàttal foofu kàddu yi, di wax rek ne xëy na guddal nañ lu bari sax, waaye bëggi wuñ ko woon noonu.
Barkàlla, jërëjëf Seydina Omar ci ni nga duggee ci waxtaan wi diggante Serigne Touba ak Serigne Saliou Mbacké, am na solo lool. Loolu nag moo ñu tabal ci ñaareelu laaj bi. Dama koy tëjee nag benn bayit rek bi sëriñ bi wax naan maxa salaami ni saahihul amal asaalih allazi yukammilul amal. Mu mel ne kon lamb ca wax rek dana mën a matale jikko yi nga xamante ne ni ku baax ki junj ngeen ko, mu rayee ko ci ku baax ki ba def ci lu baax li nga xamante ne ni teg ngeen seen bët ba teg ci seen loxo, fas ko yéene waxtaane. Kon xanaa moo ñu dugal ci ñaareelu question bi. Mu mel ne sëñ Xaadim, Seydina Omar sax anticipé na ci tuuti, muy Serigne Saliou ak daara yi. Bu ñu xoolee Ngéejaan, Xelkom, Ñaaru, Njàppandal, Ngaabu, Njurul, Mbuur, Xabbaan ak kër sëñ Bay Jéey gi suñuy wax, fenn fu ci nekk mbaar yaa nga fa ñu daan fa jàng alxuraan, daa fa jàngale xam-xam, daa fa yëkkati xaside yi nga xamante ni ku tedd ki moo ko bind mu jëm ci sang bi di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ne kon Serigne Saliou participation foofu ci ndaw ñi, gis-gis bu leer war na ci mën a am. Foofu lañu bëgg nga dugal ci Serigne Saliou ak daara yi.
Waaw sëñ Moustapha, jërëjëf. Sëriñ Omar Mbacke, jërëjëf ci leeral bu am solo boobu nga leeral ci sëriñ bi ak defaram, muy am lu solo, am solo. Waaye bala maa dugg ci da sëñ Saliou ak daara yi, waaw, ndax loolu moom lu mu doon la, ndax sëñ Touba ci daara ci la gane àdduna, ci daara it ku gane àdduna ci daara nga daa gane àdduna ci ñoom. Waaye nag ku nekk ak lañ la joxoon ci biir kër gi. Waaw, Sëriñ Saliou dafa bokk nag ci li ko Sëriñ Touba joxoon, mooy daara yi. Daara yi nag ñaari daara rek la, muy daara tarbiya ak daara yi taalim, muy taalim ak tarbiya, waaw, muy jàngale ak yar. Tarbiya boobu nag sëriñ bi ak taalim boobu sëriñ bi yaatal ko bu baax. Waaye dama lay xamal Sëriñ Saliou kadoob Sëriñ Touba la. Waaw, Sëriñ Saliou day kadoob Sëriñ Touba. Xam nga doomi Sëriñ Touba yi ñu ci bëri ay kadooy Sëriñ Touba la. Maanaam bi sëñ bi nekkee ci ay nattu, nattu bu mu jéggi jàll, suñ borom daf koy jël nattu ba nam toll, mu jël doom ju toll noonu ci nattu ya jox ko ko, faye ko ko. Waaw, Sëriñ Saalihu mi nag dafa bokk ci nattu yi Sëriñ Touba yi ñu ko nattu woon ca Maayomba. Ba mu ci génnee ci lañ jël nag wan ko ci kaw jaww ji, mu teen jàkkaarloo ñu bind as saalix ci kaw jaww ji, mu xam ne ëllëg dana am doom ñu tudd saalix. Waaw, bi yàlla defee ñu dul kàmb moom juróom-ñaari fan, bi mu génnee, bi ko soxna jaara génnee ba mu taxaw, bi mu téenee ba gis soxna jaara, gis leer gi àgg ci asamaan si, xamul fu mu yem. Bi mu téenee ba soxna jaara gisatul leer gi, bi mu téenee la gis Sëriñ Saalix. Nee na guddi googu la tëdd, ñu ne ko am nga doom ju ñu lay jox joo xam ne bu jëm bu jamono ñëwee kooku day mooy Saalix. Nee na ci la déggee turu Sëriñ Saalix. Kon kooku dañ koo jox Sëriñ Touba kado, muy yor dara joo xam ne nag Sëriñ Touba mi ko moom, mu gane àdduna ci moom, xam na daraje Sëriñ Saliou. Moo tax ca jamonoy mag ñi, dégg nga sëñ Omar nett na ko, sëñ Issa Diène sax bi mu koy kii xamewu ko, Bi ko sëriñ bi, Sëriñ Touba ne ko kii sama dooma, kii sama dooma, daal di ko xëcc ci wetam. Sëñ Issa Diène jël junni jox ko, neexale ko Sëriñ Saliou. Kon Sëriñ Touba xamal na leen ne ci nattuwaay yi nattee nit ba xam mat na sëkk ak wàlli yo mat na, maanaam wilaaya mat na, Sëriñ Touba ko njëkk a natte Sëriñ Saliou. Ndax so sëriñ Maam Cheikh Fall mi nga xam ne nii ku mu gis xam ba xam foo toll ci sa borom, wax nañ ne moo njëkk natt Serigne Saliou. Bi mu ko jëlee ba teg ko ci dënnam, da koo teggi, da ko wax ne kii mat na sëkk, ndax maa ngi dégg la ma daan dégg ci baayam, dënn baa ngi riir ci alxuraan. Te ku mos a xam sëñ Saliou, sëñ Omar mii xam ko bu baax, xam na ne moom bu mosaan tëdd sax da ngay dégg dënn bi ni muy riiree, nga xam ne doo dégg ay nelawam, waaye dënn bi ngay dégg muy riir, riir ngoogu muy riir nag, nga xam ne am na leneen lu muy riir. Alxuraan ja sëriñ Maam Cheikh Fall yëgoon ci dënn ba, te sëñ Touba fa mosaan a toll ci kees yi, boo daan ne kees yi, dégg sëñ Touba dënn ba na muy riiree ci alxuraan ak di sàbbal sam sun borom. Sëriñ Saliou woo ko donn ci loolu, fu mosaan a tëdd guddi, boo mosaan a jub keesam gi, dégg di riirum dënnam bi ci alxuraan ji, dégg ci dégg ku muy wax di ko sàbbal sun borom subhaanahu wa taala. Kon kooku day Sëriñ Saliou, day sëñ Touba saahiran ba noppi nekk sëñ Touba baatinan. Kon daara sëriñ bi mooy mbiram, moom sax amutoon jotuk sampi daara moom sëñ Touba, ndax daara jotam mayu ko ko woon, waaye ñim yilifoon ñëpp sampaloo na leen ay daara. Waaye lim yéene woon ci daara, doomam Sëriñ Saalihu rekk ko ci matal. Lim yéene woon ci daara ak lim yéene woon ci ndaw ñi, wax naa la ko ci njëlbeen, Sëriñ Saalihu moo ko matal. Kon li Sëriñ Touba bëggoon ci ndaw ñi, ndax boo bëggee defar say ndaw magi ëllëg, defar say ndaw, Sëriñ Saalihu ba jamono tukki defarub Sëriñ Saalihu rek a fi nekk. Ndax ndaw loo fi gis rek mu jag rek, Sëriñ Saalihu moo ko sol la tax mu jag. Mu nekk Ndakaaru demul Xelkom, wala mu nekk faneen demul Touba, moo ci yem. Fu mu mën a nekk rek bëgg Serigne Touba rek, bu doxee tuut dana dox ci doxinu Serigne Saliou. Te bu doxee doxinu Serigne Saliou, Serigne Saliou fekk ko fa def ci moom loo xam ne nii ka nekkoon Xelkom la mu yor la koy fekk fa mu nekk def ko fa ko. Kon daara la, foo gis rek, boo gisee daayira yi bëri, daayira yi bëri ci daara yi Serigne Saliou la bokk. Ndax daayira li ko gën a Sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko sos, waaye li ko gën a yëkkati ak li ko gën a avancé ak li ko gën a doxal, Serigne Saliou bokk na ci. Ndax moo ci daan gën a xirtal nit ñi, di ci gën a soññ nit ñi, di leen wan leen daara daayira daara la. Daan leen ko wax, ku daan siyaar daan wax daayira du daayira, daara la, dañ fay jànge. Parce que daayira yi boo dem, xale bu jigéen bu fa ñëw mokkul toon dara ci, xamutoon dara ci farataam, dana fa xamee farataam. Koo fa gisoon muy ñëw te mënul xasaay, dana fexe ba man xasaayit. Ku fa ñëw te feru iji, dana fexe ba fer iji. Kon njàngaleem Serigne Saliou daa dem ba ci daayira yooyu. Kon Xelkom noonu la ko Serigne Saliou defare ba daara yooyu mu doon def, defu ko woon lu dul daara yi ba dañu ko daan xebet naan daayira yi daara joo xam ne da ngay dem Xelkom ñu lay utiliser sa doole, di la liggéeyal te duñ la fay dara. Waaye ñoom dañoo gis saayir te xawluñu baatin. Sëriñ bi baatin dafa nëbbu. Bu ko defee nag, yow miy seetaan télé yi di gis nit ñi liggéey di góob, nga jàpp ne loolu ñuy jël lépp da koy jël def ko ci poosam, ci jibaam, yow réere nga. Waaye da ngaa war a gëstu après loolu. Waaye li mbay ma daan bëri bëri bëri, la ton ya daan bëri bëri bëri, la hectares yi doon bëri bëri bëri, bu ko mosaan a jaay lépp da koy def ci jumaay Serigne Touba ji. Li ci des mu jël ko jox ko doomi Serigne Touba yi. Bi fi doomi Serigne Touba yi jógee, Serigne Saliou doo nekk fi. Kër gu nekk bu ñu daan bay Xelkom ba noppi, kër gu nekk ka fa nekk sa taawu baay day yëkkati xaalis bu màggal Touba jotee mu jox la ne la waajala say gan. Ci doomi jigéen yi fi Serigne Touba bàyyi woon, soxna May, kenn ku ne ci ñoom bu mosaana màggal jot day yëkkati lépp lu war a nekk ci yow mu teg ko sa loxo. Lépp loo xam ne nii bëggoon nga ko, gone yi bëgg nañ ko, Serigne Saliou Mbacke jàpp. Bëri na ñu jàngi ak ñu am xam-xam, Serigne Saliou Mbacke moo leen jox ñu dem jàngi wuti xam-xam ñëw ci réew mi. Ñoo xam ne amuñu woon ay taxaw, Serigne Saliou taxawu leen. Kon Serigne Saliou Mbacke daaraam jooju bokk na ci li doon defar ci biir kër Serigne Touba loo xam ne nii kenn xamu nu mu toll. Kon loolee mu daan bay, dong yi daan ko bay di ci boole, ndaxte mbay mi da ci daan, ndax nit boo koy jàngal fokk nga koy liggéeyloo, ndax boo bëggee njàngam barkeel. Ñun ñii dañ daan soq di wal, di dem tool, di dem di jàpp machine ak lépp, waaye lépp lu ñu ci jublu woon mooy tey jii boo gisee sëñ Omar Mbacke boo ko rombee da ngay xam ne kii am na fu mu jaar formation la. Boo gisee sëñ Xaadim Mbacke xam ne kii am na fu mu jaar formation. Boo gisee Moustapha Ndiaye xam ne kii am na fu mu jaar formation la. Foo dem ñu naw la, jox la cër, jox la respect ngir li ñuy gis ci yow Bokkut ak li ñuy gis ci keneen. Kon loolu la sëñ Saliou bëggoon ci ndaw ñi, moo taxoon mu daan sonn ci ñoom, daan def ci ñoom, bëgg ñuy bay, di liggéey, di jàng, boole ko xam-xam boo xam ne day ànd ak xam-xam bu ànd ak yar ak i teggin. Ndax xam-xam, Sëriñ Tuubaa nee na lu mu bëri bëri te àndu ko yar ki teggin, xam-xam boobu nee na moom mbaam mu sëfi téere yam. Kon sëriñ bi dafa bëggoon xam-xam bu tegu ci yoon ba noppi nekk xam-xam bu tegu ci adab, ay teggin. Ku la gis boo waxee ba noppi mu ne ah cam kii day wax de, yar nañ ko, jàngal nañ ko. Kon nag sëriñ bi dafa boole woon yar ak jàngale, moo tax daara yooyee mu sampoon ko di ci jaam, di ci àggale mbébétum Sëriñ Touba. Ndax Sëriñ Touba dafa waxoon ne li ma gën a bëgg lañ ma xañ mooy ay daara ak jàngale. Ndax ku donnu daara, di sëñ Omar wax daan ne koo xam ne nii da ngaa donnu daara, ah boo deful daara di wàcc nga yoon wa. Ku juddoo ci ndox, boo nekkul ndox rek, boo génnee ndox faatu. Kon si ñooñu ci ndox mu baax lañ, mooy ndox moom nga xam ne ku ca mosaana dëtam naan ca dootoo bàyyeeti mbaax mukk. Ci la sëñ Saaliw nekkoon. Ay doom ji sëñ Seex moom sëñ Saaliw, ku ko gis ni muy doxe, duggut ci lenn, nekkut ci lenn, bëggut lenn, te ay milliards yu dul jeex la ko Yàlla dénk, waaye lépp da koy def ci toolub Yàlla, ay jumaa yoo xam ne nii bu ko defaree ba noppi da naan kii fan la nekkoon, te lépp ci mbay la ko def ak ci jaamu Yàlla ak liggéey rek. Noonu la sëñ Saaliw daan defaree. Kon koo fi gis muy dox rek, xool ci Serigne Saliou, ndax boo ko ca xool da nga ko ca gis. Koo fi gis rek muy dox rek te jub te baax, boo ci gisee defaru Sëñ Saliou gis ko ca. Kon noonu la sëñ Saliou meloon.
Tabarkàlla, jërëjëf Sëriñ Xaadim Mbàkke ci ni nga ko waxee. Koo fi gis muy dox rek, boo lambee ci biiram la baax, na nga xam ne defarub Sëriñ Saliou Mbàkke la. Mu mel ne rek ni ko sëriñ bi waxee ci wakaana xaqan alaynaa nasru mu'miniina najaytuhu tanajjiyan takrima walam tazal bi naafi an karima. Mu mel ne kon sëriñ bi njariñ loolee la buux ci lu kenn yëgut ci biir jaami Yàlla yi nga xamante ne ni ay ndaw dañ te bokkoon même génération ak ku tedd ki di Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Kon Seydina Omar, ni ko Sëriñ Xaadim waxee, mu mel ne Sëriñ Xaadim dafa wax ne Sëriñ Saliou day faratey Sëriñ Touba. Buñ ko jàngatee rek ci li ñu nettali ci xisa yi, wax nañ ne bi sëriñ bi di waaj ak tukki bi di ñibbisi, sama borom daf ko xamal payee ci aljana, waaye bunt bu nekk dugg na ca, waaye mu am bunt bopp da caa dugg. Jibril xamal ko ni bii mënu ko cee dugg. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko sama borom dafa wax ne da nga bokkoon ci dafa da say noon yi nga àndaloon dañ laa xañ bégal gone, te bunt bi di aljana kuy bégal gone yi ñoo fi dugg. Mu ñaan sama borom ndax mën naa am ku ma ko batale bu ëllëgee mu nekkal ma ca. Mu ne ko ah kay, ci la tànnee ku tedd gi di Serigne Saliou Mbacké, mu war a àggale liggéey boobu nga xamante ni nag tàmbale woon na ko moom, yéene woon na ko moom sëriñ bi diggam ak sunu borom subhaanahu wa taala, waaye diggam ak sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey mu mel ne itam mooy li mu wax ne faratay sunu moom Serigne Touba Serigne Saliou, faratay Serigne Touba Cheikh Saliou sunu sang bi la. Buñ ko mësaa fàttaliku ci lu siiw lool, boo sabar safar gi mësaa jub si benn fan ba 18 fan ya, juróom-ñaar ya, day togg yi bernde, di jàngalu xasida, di jàngalu alxuraan. Waaye la ca ëppoon solo te xorom woon lool te ñu seetlu woon ko, da nga daan gis oto bi day taxaw, oto sapeur pompier bi danaa taxaw ci buntu kër gi. Léeg-léeg nga gis mu sone jëm hôpital Ndaamaatu. Lu koy waral mooy bernde bu ma saa noppi rek, sëñ Saliou day tiim ndab yi, dongo yi sukk di xewlu, mu di leen ñaan naan sa lahu de sagaleen ma ci. Nga gis dongo bu lekk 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 ba yëkkati ay loxoom di yuuxu, mu mel ne dafa mënatul, daanaka daal dina sakk, ñu daal koy gàdd def ci oto bi yóbbu hôpital Ndaamaat. Bu ko defee mu def bu yenn fa, bu ñëwaatee, bu ñu xëyaatee àggale bernde gi. Mu mel ne kon fonk gi fonkoon doomu aadama, am yërmande ci jaam ñi, àggoon na foofu.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, loolu nga wax am na solo. Jërëjëf Cheikh Serigne Khadim, foofu ngeen ñu dikkee baax na lool te am na solo. Waaye damay dellusiwaat ci lu gàtt rek balaa may ñëw ci foofu sëñ Khadim doon wax léegi. Ñu ñëw ci comme loolu nga wax, Serigne Saliou, yërmande ji ak digganteem ak mbindeef yi. Serigne Saliou ak tabam moo rawoonu taw. Gis nga maanaam boo xoolee maanaam nii addunay doxe tey ak Serigne Saliou, ñi mu bokkaloon diine ji, waxuma ñi mu bokkaloon yoonu murit, waaye ñi mu bokkaloon diine ji ba ci ñi mu bokkaloon diine ji ginnaaw Serigne Saliou dañ koo yëg bu baax. Moo tax bi nga indee woy yooyu mu def may ree ngir maa ngi fàttali ko am na bis Benn ci kenn ci mbokki jullit yi, comme ni sëriñ bi daan def bu tabaski jotaan, daf daan def kër kilifa diine gu nekk mu yónnee fa ay xar, yónnee fa teraanga juñ ko defare ngir tabaski gi. Ba am bis muy defarluwaat liste bi ngir dafa yàggum yàggoon a tax mu commencé xotteeku, sëriñ bi di ko binduluwaat. Biñ ko bindaatee fàtte ci benn tur bi sëriñ bi, biñ ko fàttee mu dem ba tabaski gi wees, kooko ñëw fi, ñëwee nuyoo sëriñ Saliou, waxtaan ak moom, jàmmante, ne ko ah ren de xanaa dañ maa fàtte ci tabaski gi. Sëriñ bi ne ko ah sallaaw di wax nga dëgg, ndax dañ doon bindaat tur yi te xam naa ne tur ya daggoon sa tur ca la bokk. Daan ne ko waaye nag baax na. Ñu yendu ba ngoon, sëriñ bi jaar ci ginnaaw woo bëkk néegi, leeral la leen ko, wax leen nag ne leen bu leen ko joxum tabaski, ndax kon day nuru aada, waaye lépp luy ab maanaam luy piis ci biir kër gi wala luy parfum ci biir kër gi nañ ko génneel. Ñi génne dajale piis yi ak parfum yépp, biñ ko defee ci benn 400 bar dafa fees dell. Sëriñ bi yëkkati 33 cent déggal 33 millions teg ko ci, jox ko ko. Bi mu ganalee ba ngoon ba muy ñibbi, sëriñ bi boole kook chauffeur bi mu yor oto bi, sëriñ bi yëkkati enveloppe 33 millions jox ko ko, ci koo xam ne da ngeen a bokk diine képp, danga ko fàtte woon ci tabaski. Am na ci keneen koo xam ne mas nay ñëw ci keneen, te ñi ma lay wax duñ sax ay murit, mas naa ñëw ci sëriñ Saliou gane ba ngan gi waa ji jeex, mu yeewi ko te tàggoo ne day dem. Sëriñ Saliou laaj ko foo jëm, mu ne ko ah salaaw de dama bëgg a comme ni ñuy wooye kaaja, dama am dëkk barab sàngam de laa bëgg a dem, ndax kat nemmee ko mbokk taalibe ya fa nekk ngir am lu ma yóbbu ci njaboot gi. Nee na bi mu waxtaanee noonu sëriñ Saliou bay ñibbi, ba muy dem, sëriñ bi yëkkati 30 millions jox ko ko. Nee na waa ji daal di ko maanaam bi mu ko sëriñ bi joxee loolu, mu génn gis ko, daa wàññee ko dikkaat ba sëriñ Saliou ne ko man kat fomm naa sama yoon, ndax la ma fa doon wuti, maanaam la ma fa doon wuti lii képp la, te mënu ma faa jëlee lu toll ni, kon wuteetu ma fa dara. Kon sëriñ bi boo fekkoonte ne li mu yor da koo yemale ci njabootuk sëriñ Tuubaa, nga ne daa bokk ak ñoom, waaye yemalewu ko woon ci biir njabootuk sëriñ Tuubaa. Te li ma la doon wax léegi ci xam gu sëriñ Saliou xamun at, boo demee tey Xelkom, boo gisee Xelkom ni daara yi bindoo, ni mbedd yi bindoo, da ngay jàpp ne lii benn expert boo xam ne bala ingénieur, da ngay jàpp ne moom moo ko tracé, te sëriñ bi moo ko tracé boppam. Sëriñ bi képp lañ mas a gis mooy ñëw ne la tabaxal ma bâtiment bu mel nangam, bu am nangami néeg, nangami néeg, ne la nangami birig moo koy def. Yàlla seede na ko. Gis nga Xelkom day ñëw ne la daara sàngam na nii nga koy tabaxee, nii nga koy defee, nii nga koy defee. Loolu nag buñ ko seetee nangami tonne ciment moo koy def, nangami birig moo koy defar. Loolu ci Serigne Saliou, bu maanaam bu doon même bu doon entrepreneur wala muy ingénieur wala muy lu ku mën di doon, mënoo xam loolu. Loolu ci Serigne Saliou rek lañ ko mas a xam. Waa ñi ñuy wooye INSEF mas nañoo seet si sëriñ bi. Biñ ñëwee yëkkati 3 millions jox ko ko, ne ko ñun kat dañ lay ndokkeel si ci bëgg gi nga bëgg xale ak li ngay daj ci ndaw ñi ak li ngay defar ci ndaw ñi. Sëriñ bi ne leen sallaaw ñun ak yéen de dañoo bokk nu ñu yare, ndax ñun bu dee xale lañ ca xam mooy ba muy amuk bëgg dañ koy xiir ci lu ñu bëgg mu mel ko, dañ ko cay naxtaan ak a neexal, waaye duñ ko forcer. Suñ demee ba mu xam luy ak bëgg ak luy baax nag, ñu soog koy teg ci yoon wañ bëgg ñun, waaye ba muy tàmbali ci yoon wi ko neex lañ koy gunge. Mooy xale yi fom yi ñuy def ak daaxante beeg def yëf. Dama doon gis bi ñuy nekk ci kër ga, sëriñ bi dañ daan maanaam lu ne lañ daan def, mooy li sëñ Xaadim wax léegi, bu daan ñëw njàppandal daf daan def bu ñëwee ci pour yi mburu yu wow yooyu moom la daan duy ay saaku yu baree baree bari, bu ñëwee indaale ko. Su ñëwee ñu def ko loolu ñuy woowee poñse, kenn ku ci nekk boo ñëwee nga xam ne dañuy yëkkati benn jox la nga ëmb ci sa mbubb wala nga taaw ci say loxo dem. Ngir Serigne Saliou doonutoon kuy waajal boppam ci ne man damay investir dara bu ëllëgee suñ ma demee ba toog fi mënal sama bopp. Boobu la ñuy woo jamono yooyu njàppandal metti woon na mettit goo xam ne tar na ba am na ku ñu wax Mut Jóob Mbay mu daan woy naan njàppandal ci bent na ya kuñ fa tàgge xiifa la rey, ngir booba dund amu fa woon.
Laaxu xonje bi li ñuy wooyee laaxu xonje moom lañ daan lekk. Te teewul, comme li Sëñ Xaadim wax léegi, sëriñ bi maanaam dafa daan ñëw ànd ak ñun ca loola. Jamono yi lim daan nekk ca àll bi sax moo ëppoon li muy nekk Tuubaa. Dun maanaam lekk googu ñu doon lekk ak loolu ñu doon lekk, ci la sëriñ bi daan bokk ak ñun ca lekk googu. May tëj ci jëlal ci benn kenn ci saxaaba yi, wax nañ ne mas naa dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: diw de dañoo yéem moom ne mbaaxam gi kéemaan la, foo ko fekk mi ngi ci jàkka ji di julleeg wer woor la dëkk nangam ak nangam. Bi ñu waxee baagal, Yonent bi ne leen: ku ko yor, ku koy dundal? Ñu ne ko moom de rakkama koy dundal. Yonent bi ne leen kon de rakkama ko gën. Xam nga lu tax? Mooy li ma la wax léegi ne leen nit da ngay nangoo sonn. Kon li taxoon sëriñ bi yar ñu ci xam, yar ñu ci jëfe, dafa bëggoon suñu ci liggéey, dafa bëggoon suñu delloowaatee ci waajur yi, nangoo sonnal waajur yi, nangoo liggéeyal waajur yi. Te jàpp naa ne ñu jóge, amul kenn koo xam ne da nga jóge ci daara Serigne Saliou doon ko bañ tàng, amut. Jóge ca daara ja ba pare doon ko bañ tàng, amul. Wala kon boog nga xam ne la sëriñ bi bëgg woon ca daara ji kat nekkoo ca, wala boog dégluwoo fa ndigalul sëriñ bi ba yeewu ko ca daara ja. Loolu moom jàpp naa ne àdduna mën nañ cee seede. Kon daal loolu moom jàpp naa ne Cheikh Moustapha doy na sëkk ci lu ñu jot a xam rek ci jëflante bu Serigne Saliou jëflanteeg ndaw ñi. Ba tey li Serigne Khadim wax léegi, ndaw lu demut xel kom sax boo ko gisee mu roy ndaw lu dem xel kom rek doy na sëkk ci moom. Te yaakaar naa ne bëri na tey ñoo xam ne buñ sañoon seeni doom jaar fa ngir mel ni ñenn ca ndaw ñi mel, ngir kat buñ bëggee magi ëllëg mel ni ñu bëgg, faaw ndaw ñi mel ne ndaw yi Serigne Saliou mel. Loolu doy na sëkk ci yaakaar naa ne liggéey Serigne Saliou.
Tabarkàlla, jërë ngeen jëf mbokk yi. Sama invité loon ci Mafatihul, ci télévision Mafatihul Bichri, ci seen émission Dawaamu Shukri, dellu njukkal Cheikhul Khadim, Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Souweeru Mbacké moom Maam Cerno Ibrahima Fati, ak Serigne Nawar Mbacké moom Serigne Modou Ñaxar moom Serigne Mbacké Ramata. Dégg ngeen ko, waxoon naa leen ko, hinda zikri saalihiin tanzilu rahma. Te ñii Serigne Touba leen tànnal boppam, waaye ki ñu doon waxtaanee ku mat, ki ñu doon waxtaanee ku sell, xam naa ne sax duñ ci dugaat. Ku dégg rek, ku déglu da nga dégg. Yàlla ñu sama borom may dégg ak topp. Kon bu ko defee, noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci seen télévision, di sant sunu caméraman Serigne Mor Niang, waaye di sant sunu jëwriñ Serigne Madiama, di sant Serigne Mourtala ca Mourtala Gueye ca Diourbel, di sant Serigne Ndiaga Seck ci Ndakaaru, tabarkàlla, jërëjëf. Di sant Serigne Cheikh Béthio. Kenn ku wax Serigne Touba, Serigne Saliou, mën na su ko ci génnee, sant ko bu baax a baax. Di sant itam jàmbaaram ji nga xamante ne mooy wàcc liggéey bi di Serigne Cheikh Amar, di jàmbaaru Serigne Touba Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, nu ngi koy santaat bu baax moom itam. Di sant Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di sant mbokkum taalibe bi mu nekk Espagne, Serigne Souhaïbou bu Fay, te diñu topp saa su ne ci Mafatihul Bichri TV. Di sant mbokkum taalibe itam mu nekk Dubaay diñu topp, Serigne Abdou Ñaan Ndiaye. Waaye di sant itam mbokki taalibe yi nga xamante ne ni képp koo xamante ne Serigne Saliou ngi ci sa biir xol, nga bëgg ko mu nekk ci sa xel, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax baax ci sa télévision Mafatihul Bichri TV. Dafa am lu waykat bi waxoon, dafa wax ne saa daa yi ngis na ci tàggam, dimbaane na ci aw turam, Seex Saalihu Mbàkke yaama jam jam-jami xol yu ne welej. Seen émission la woon Dawaamu Shukri, najaytuhu najaytani min makri ahlil makri falaka min ni Dawaamu Shukri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
فاق جميع الأنبياء.